Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Di ñaanal sunu xalifa. Yéena da ko woon man ngob sangu, man ngob sango borom jamono doomi bàyyi ma njoon laay.
Sang dees koy mat te nuru ko barke Baay Laay.
Ay, man nga sango borom jamono doomi Baay Mandione Laay. Sanga des koy mat te nuru ko barke Baay.
Li ñu ko ñaanal yal na ko Yàlla nangu, Yàlla bàyyil na ko fi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Di fàttali ko sunu xalifa ba nga xam ne ndeysaan naan ndaw ak la mu miin bu ko gisul jooy.
Wallaahi dëgg la.
Waaye ndaw yooyu am nañu si nekk mag ba yor ay doom ba di leen mayeeg di leen ñaanali sëy. Kon Baye Ablaye ñi ko miin bari na. Waxoon na Baye Raan doo jóg ci xol yi, waaye moom itam day du jóg ci xol yi. Yal na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin wa iyyaaka.
Di ziyaara di ndokkeel xalafu bu tedd bi fi ne. Tey Yàlla guddal fanam, oyofal yan bi.
Amiin yaa rabbi.
Di doomi Baye Mandione, ñuy ñaanal magam sët yi Seydina Isa bu Seydina Mandione moo jëkk a toog ci sët yi. Tey caatam Baye Mandione ñëw topp ci Seydina Abdullahi mi nga xam ne Seydina Mandione moo ko yar ca loxoom. Di ziyaar ay rakam, Imaam Mouhamadul Bachir moo fa sës ñun ñu topp ci man ak sama rakk ju baax ji toog. Gërëmoon naa ko, ñaanal ka, loolaay wëy te Yàlla bu ko dara yàq.
Yàgg te wér lool.
Ngeen seede na nu ngi leen di gërëm, ndax Laayeen gis nañu ci ñoom benn taxawaay boo xam ne walaay dalal na xel. Tiital ngeen ragal de. Ba bàyyi Seydi Thiaw di mer, mbooloo mu néew ak taxoon a mer tak ñaan la woon. Sama ñaan ak Baye Babacar. Bu nu daan jóge ci xew woowa, dañu daan ñëw ñaan ak Baye Seydi Thiaw bi, toqi nit ñoo fiy nekk. Waaye defe naa maam jin, defe naa laay nii de faw ñu wax leen ko, ndax ngërëm ñaar la: ngërëmal yoor yoor ak ngërëmal tàkkusaanu suuf. Nee na ngërëmal yoor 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 mooy jaajëf, yaa nga ca yoon wa, waaye bul sàggan ba yàq ngërëm la. Ngërëmal tàkkusaanu suuf nag mooy wàcca nga, kooku Yàlla na yeex su nun. Waaye jàpp leen ni lii ngërëmal yoor yoor la. Waaw, kaamil yi fees na, guddi ñaan yi fees na, sunuy xel dal na. Yàlla bég na, bàyyi laay bég na. Wan ngeen bàyyi laay nekk gënal ngënu sunuy ndey, gënal ngënu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal nuy. Xam nga.
Lay gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam.
Xam nga.
Gënal nuy junne.
Bu jëkkoon daan nañ ko fàttalee laayeen yi. Waa leen waaye yéen tase sunuy maam a ko waxoon de. Nun nag ñu doon xaar sunu wàll ñu jëfe ko. Gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal nuy. Xam nga
Lay gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal nuy junne.
Xam nga
Seydi Ro.
Palaas yi ay junni lañ fay uti, waaye ku mu jaral fanaan ak guddi Baay Seydi Thiaw wala gu Baay Raan wala geneen guddi gu ñëw war a xëy liggéey, wan nga bàyyi lay nekk yaa ma gënal junni yi de. Te loolu na sax de. Wax naa fii ne nit ki nu mu mën a toll si yow, si kuusu bàmmeel ba lay oññeeku. Bu dee jëkkër, ca kuusu bàmmeel ba lay oññeeku. Bu dee jabar, ca kër ga lay oññeeku. Waaye kay wéet ak yow fa la ñëpp a wane ginnaaw, kookaa la gën, moo gën sa ndey.
Moo gën sa baay, moo gën sa jëkkër, moo gën sa jabar, moo gën sa doom, moo gën say set, ndax moom dong ngay ñëw walanteeru dugg ak yow ci biir pax mi muy Seydina Limaamu.
Yow la Yàlla tànn ca biir mursaliin ya def la fa njiit, njiit mi gën ci njiit yi fi gën, huwa maam Limaamu Taha.
Inna Allaha yabasu ala kulli mi'atin man yujaddidu li hadihi al umma amra diiniha. Maa ngay ñëw sa bàyyi Seydi Thiaw. Inna Allaha yabasu ala rasi kulli mi'atin man yujaddidu li hadihi al umma amra diiniha. Sa ustaas Saxiir ne diina lislaam am na ay jawrin yu koy yor.
Lislaam am na ay jawrin
rin yu koy yor.
Diina lislaam
am na ay jawrin yu koy yor kullay.
Diina lislaam
am na ay jawrin yu koy yor kullay. Yàlla moo leen
tànn may leen woolu leen jox leen salaay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla moo leen tànn may leen woolu leen jox leen salaay.
Xoolal ustaas ngay firi xadis ba. Inna Allaha yab'asu ala rasi kulli mi'atin man yujaddidu li hazihi al umma amra diiniha. Mooy ñi koy wooteel.
Mooy ñi koy waateel ci
par téeméeri at looloy la siiw.
Mooy ñi koy waateel
ci par téeméeri at looloy la siiw.
Boppa téeméeri at yu ne lay an wilaaya oomal xiyaaya.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah. Boppa téeméeri at yu ne lay an wilaaya oomal xiyaaya.
Waa dégg nga ba tey ustaas génnagul xadis bi. Inna Allaha yabaasu ala kulli miatin. Mu firi ke na ñooña téeméeri at yu nekk dina ca wàccee kenn. Mu ne waaye ñooju ñépp Maadi yooyu seen njiit.
Maadi yooyu seen njiit bu leen
Baayu Isa ak Manjoon.
Maadi yooyu seen
njiit bu leen bañ. Baayu Isa ak Manjoon.
Maadi yooyu
seen njiit bu leen bañ. Baayu Isa ak Manjoon moo fi feeñ.
Firasi azal xarnu mooy seen
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñooño noona ñu Yàlla yónni ci téeméeri at bu ne, mu ne waaye am nañu seen chef mooy Maadi yu muy tëdd fi. Maadi yooyu seen njiit bu leen bañ. Baayu Isa ak Manjoon.
Seen njiit bu leen bañ.
Baayu Isa ak Manjoon.
Maadi yooyu seen
njiit bu leen bañ. Baayu Isa ak Manjoon.
Moo fi feeñ wi raxsi haadal xarni mooy seydil
La ilaha illallah, la ilaha
Baay Laay moo waxal boppam. Xam nga Baay Laay li tax mu neexal layil li ñu koy waxal lépp moo ko waxal boppam. Wa saydu haza zaman yaati wa yuxaalifu ulama fa kafaru bihi wa yad'u bi diini wal huda ila Allah wa man tabi'ahu wa saddaqahu yahtadi. Mu ne wa kazalika nag yahliku man kafara bihi. Bàyyi lay ne sangub jamono man la. Wa saydu haza zaman yaati wa yuxaalifu al ulama. Lu tax mu ne ndax dafa uuteeg ñoom. Fa kafaru bihi, ñu weddi ka. Wa yad'u bi diin wal huda ila Allah. Diine de la oote ak njub jëm ca Yàlla. Wa man tabi'ahu wa saddaqahu. Gis nga kon bàyyi lay du topp ak rek a doy, waaye da nga koy dëggal, te yaa ngi koy dëggal nag ci ay sunnaam. Yahtadi.
Mu ne waaye wa kazalika yahliku man kafara bihi. Moo tax la Libaas Ñang wax, xam nga moom la Baye Seydi Thiaw jël ne ku weddi alku doon te yow li yaayi nga nit ak jinne ci yam na ngeen ci yeewu.
Jaalo nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo, nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo.
Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay, nit ak jinne ci yam na ngeen ci yeewoo, nit ak jinne ci yam na ngeen ci yeewoo.
Xam nga bi Baye Laay jeexalee xarnoom dafa tombi ca set bés Baye Seydi Thiaw, te defe naa ba tey ñu ngi ci xarnoom. Wa seydu haza zaman man limaam moo ko waxal boppam, yaati yoo yuxaaliful ulama uute ga fa kafaru bihi ñu weddi ka wa yad'u bi diin wal huda ila Allah. Ay waay diine dong nga laa oote ak njub jëm ci Yàlla. Wa man tabi'ahu doyul laayeen boo neeb laayeen wa saddaqahu da nga koy dëggal moom Seydina Limaamu mu ne yahtadi. Boo bëggee toog si teg si yoonu jub ba tabbi àjjana, nee na da nga koy dëggal, boo ko toppee da nga siy teg dëggal ko. Waaye ka wa kazalika nag yahliku man kafara bihi, bàyyi laay ko waxal boppam. Kon Libaas Ñang dafa jottali waxu Baay Laay. Baay Seydi Thiaw ñëw wala yeesal xarne bi bokk ci ñi nga xam ne ti bopp téeméeri at bu nekk la leen yàllay wàccee ngir ñu yeesal diine ja. Moo tax ci la indi appel. Dafa naa appel bu njëkk ba ñu jëkkee def, ñu ne Baye Seydi Thiaw génne nañ ko télé, mu ne jeex na, ku defal nu ñun mag ñàkk sa mbooloo.
Moo siwal giram Limaamu ba woo dem ba déggtu na appel ba kawan mi deew ya nu gis loolu bir na na.
Baay Laay yaa di waade yaa jërëgëm yaa di Mamadu jeneeram ya war na àdduna leeram ya jolli.
Bilaay jeneerub Limaamu taalu na
leeram ya jolli na set baay Seydina Isa ma ka méngoo te doy na na.
Baay Laay yaa di waade yaa jërëgëm yaa di Mamadu jeneeram ya war na àdduna leeram ya jolli na.
Waaye xam nga ba mu toogee rek message am loolu la jëkk a wax. Ku weddi al ko doon te law li yaayi nga ñu teg jinne ci yam na ngeen ci yeew. Ba pare mu ne kuy tabal Yàlla si jamaana na gëm dogal ba baa du wee sa daano. Mu ngay avertir gaaya de, mu ne mbubam ragal Yàlla fu gën baraaya, moo gën sujee
daraaya. Ay moo gën sujee ka dox di biif daraaya, moo gën sujee ka dox di biif
Bilaay moo gën sujee kay dox di biif daraaya, moo gën sujee kay dox di biif daraaya.
Xam nga Baye Seydi Thiaw dafa mottalil Baye Laay. Lan la mottalil Baye Laay? Muy jóg gi mu jóg uti kilifa diine yi. Moo tax boo déggee li mu jukki ci Libaas Njang nga xam ne ñooña lay waxal. Mu ne ku weddi alku donte law liyaayi nga. Nit ak jinne ci yam na ngeen ci yeew. Mu gis leen ak seen daraayu rëy, mu ne mbubam ragal Yàlla fa gën baraaya, moo gën sujee xëy dox di biif daraaya. Mu bokk ak ñoom jamono, ku fiy tëbal Yàlla ci ji jamaana, mu ne nëgëm dogal ba baadu weesa daanu. Mu gis bàyyi gaaya di songa Baay Laay, mu ne koy jéema gotti saamarit bul naagu, ndax weexu weñ tereetul ñey way daagu.
Ay ndax weexu weñ tereetul
Bilaay ndax wex weñ tereetul ñay way daago, ndax wex weñ tereetul ñay way daago.
Mës la wax benn waat baatu olofal boo xam ne boo teeyloo rek da ngay xam ne Baye Sidi Thiaw am na ñu muy gaaral. Mu ne dañu mës a laaj jinax naka wa moo jinax muus nan la mel? Mu ne laaj ngeen ma laaj ba ma mënula tontu de. Ñu ne ko lu tax yaa nu ko gën a xàmmee? Mu ne waaye toujours ci poussière la ñuy daje. Yaa ngi dégg wax boobu? Moo tax mu ne bés bu pënd ba wuuree di ngeen xam ne ku am gaal ak meew gooy gas doo bàyyi sa kër maam di ko gas kër maamu jàmbur. Ba Baye Seydi Thiaw muy yéeme. Mu ne janax dañu ko laaj ginnaaw yow moom yaa xam jinax ne mu mel, mu ne déet, xam gi ma koy xam mënuma laa ne nii la mel waa nele, ndax toujours ci poussière rek la ñuy daje. Mu ne leen ku am gaal ak ku am teenu meew booy gas doo bàyyi sa kër maam ñëw kër maam ak jàmbur di ko fi gas. Li nekk Ndakaaru ku ngeen ko mën a jiiñ kooka waroon nakaa def fa mu dëgg tëdd. Moo tax la waaja ne Ndakaaru moom dem dem dikk rek, dem dem dikk. Foofu mën a dem ba bu xewoo jotee ñëpp ak oto yi Ndakaaru yu du doy, te walay dëkkuñu fi. Dinañu ñëw ngir xéewlu, dinañu ñëw ngir gëm, baa ñu ñëw ngir xéewlu. Waxu Baye Seydi Thiaw boobu na ngeen ko bàyyi xel de. Ku am teenu meew booy gas walay doo bàyyi sa kër maam ñëw kër maam mi jàmbur di ko fa gas. Li mètre carré yi jër kër Seydina Limaamu gii doo ko gis feneen ci Sénégal. Hein? Hein? Moo tax mu ne ma tasaa'uuna illa an yasha Allah rabbul
ibaadi fa'aalun bil mashiyaati.
Bilaay fama tashaa'uuna illa an yasha Allahu rabbul ibaadi fa'aalun bil mashiyaati.
Fama tashaa'uuna illa an yasha Allah rabbul ibaadi fa'aalun bil mashiyaati.
Xam nga Baye Seydi Thiaw mu ngi junj boppam foofu li Yàlla dogal ci moom. Wallahi lazim. Moo tax baat boobu ko ko fonkoon la. Wa ma tasaa'uuna illa an yasha Allah rabbul ibaadi fa'aalun li mashiyaati. Wa ma tasaa'uuna.
Baye Seydi Thiaw Laye daan wax naan fama tashaa'uuna illa an yasha Allahu rabbul ibaadi fa'aalun bil mashiyaati.
Bay laay ramu jami fama tashaa'uuna illa an yasha Allah rabbul ibaadi fa'aalun bil mashiyaat.
Ba mu yàgg bu ne in ya dunya jiifatun wal jiifatu laa yakuluha ila al kilaab wan nusuur. Mu ne fatrukuha wala taaxusuha innaha daarun xaraabun zailun wa zawaluha xaribun. Ñu ne waa Baye Seydi Thiaw xanaa lii rek la xam, ndekk mu ngi ñuy junje jamono. Bàyyi lay na na ngeen xam ne àdduna medd la. Mu ne medd tan ak xaj ñoo koy jëfandikoo.
Baye Seydi Thiaw ne medd de duuf na duuf goo xam ne boo moytuwul du nu doon xaj, du nu doon tant, dinañ ca lekk. Walaay lépp na ba tey. Mu ne àddina dañ fi campagne si. Xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mu ne bu ñuy ñëw juróom la ñuy àndaale, dañuy gumba, tëx, lu lafañ, rafle. Nee na bu ñuy dellu juróom yooyu la ñuy delloo: gumba, tëx, lu lafañ, rafle. Baye Seydi Thiaw ni ñu suturaal la, yóbbu la ca gannaaw kër, gas ba mu xóot ñu suul la. Mu ne pax mu bees, càngaay lu bees, nee na lu la fa xosi yaa ko fa yóbbaale. Fekk Seydina Isaa xooloon na ko ba mu yàgg, mu ñëw Cambérène bay dem, mu xool bu mu yàgg, mu ne ndaxam ndëppal urus li dey Yàlla teg na ko ci bopp gune gi. Mu ne bés bu toogee ci sama xilaaf ak bàyyi ñun ñëpp moo ñuy ëpp mbooloo. Mu seet ci sama baay Babacar, bi mu ñëwee seet ko ba indi seet ga mu ko doon seet jox ko ko, bi mu génnee baay Babacar nekk kaay mu ñëw, mu nekk sa maam de sotal, maam sotal na seet ba, man Babacar laay duma toog, yow mii yaay toog.
Uf njabootu Seydi Limaam, seytaane daw na di jooy, Seydi Thiaw sangu jamono.
Xam nga loolu si tegtal yi bële Seydina Isaa ko wax, bii sama baay moo ko wax, mu ne ka maam de sotal na sëtam, man duma toog, dina may damay dem, waaye yow mii Seydi Thiaw yaay toog.
Bay Seydi Thiaw laay dégg naa sa wax jamu naan sama yan bi kay dafa diis, sama maam ba Seydi Mandione, Seydi Thiaw sangu.
Moo tax daana wax ne sama baay Seydina ba mu toogee dafa yanu yanam, yanu yanu baayam. Ba sama baay ñë ma joon ñëwee dafa yanu yanu Seydina Isaa, yanu Seydina Limaamu, yanu yanu boppam. Waaye man bi ma ñëwee yanu naa sama yanu maam, yanu sama baay Seydina, yanu sama yanu baay ma joon ak sama bosu bopp.
Baay Seydi Thiaw laay dégg naa sa wax jamu naan sama yan bi kay dafa diis, sama maam ba Seydi Mandione, Seydi Thiaw sangu jamono.
Xam nga am na benn wax bu mu daan découragé tuxkat yi, fàttali leen na laayeen tux dafa araam cib laayeen. Bàyyi laay Yàlla ko wax yu qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Kon bàyyi lay lu mu wax waxu Yàlla. Bàyyi Seydi Thiaw ba mu naan tuxkat bi nee na bu jëlee aliment bi ba ko sotti danaan tuskare. Mu ne nga daal di taal, daal di xëcc ne Yàlla dogoo naa ak yow fur. Mu ne yow miy tux bàyyil xel loolu. Nee na ba nga génnee cigarette ba sex, da nga ne ma fas yéenee naan safara, maa ngi fas yéenee naan safara. Nee na nga kosate mu ne tus, ne tuskare. Kon ku koy def da ngay tuskare. Nee na nga taal cigarette ba mukki ba sa gémmiñ fees, nga tiin ne Yàlla dogoo naa ak yow fur. Yàlla ne la signé ka, nga daal di koy xoos ci suuf ne nii, Yàlla ne tampon nga dëgg ka daal di koy bàyyi lay ne kenn jaaxaluma ci samay taalibe bi lu dul kiy jëfandikoo cigarette. Daana wax itam ne donte sa waajur moo génn àdduna, ndigam ab laayeen nga, bu dee da nga daan jëfandikoo pon bu laal sa jaat ga. Ablaay defe naa loolu fi leen ko fekk de.
Donte sa waajur la, bu dee da ngay jëfandikoo pon, bu laal sa jaat ga, bu ko jege laal ga nga koy laal tardeel na borom 3 fan ni bàmmeel, waaye ki koy jëfandikoo nag. Kon ñaareelu sangu jamono moo nu fàttali loolu, ndax moo maaseeg jamono. Ma bëggoon nu sikar tuuti